Am naa sax jarbaat bu ma ci bind not. Ni mës na dégg ma wax fii ci kër jëmb ni yonent bi pettaaw a ko feeñal. Mu ne xanaa gisaane dagan na bopp. Fekk du pettaaw rekk, xam-xam ba ko yenu la. Wante cadre yi ñaar, cadre bu nga xam ni ilmul xayb moo cay àtte, ak cadre bu nga xam ni zannul xayb moo cay àtte. Boo ne yonent bi, ni xutbu bi, ni waliyu bi, lu ñu la atteel ci cadre ilmul xayb lañ la ko atteel. Boo ne gisaanekat bi, ni tanikat bi, seetkat bi, lu ñu la atteel ci cadre zannul xayb lañu la ko atteel. Su ko defee nag ñun ni ndax gisaane dagan na. Ma ni dafa am yoo xam ni kenn du ko àttee dagan na walla daganul. Boo ko defee rekk gaañ nit ñi, ndax ki mënula toog te gisaanewul wutul ku ko gisaaneel, bu ko deful dof léegi, bu ko jéema àtte ci dagan ak ñàkk a dagan, bàyyi ko rekk mu dem wuti ku ko gisaaneel. Loolu la imaam Shafii wax. Maanaam nit ku dëgër ak nit ku dëgërul moo fi ne. Am na koo xam ni bu ñu ko téyewul rekk ñàkk ko. Ba moo tax am na koo xam ni bu xëyee te gisaanelewul rekk bëccëgam yëpp yàqu. Waaw, kooku bu ko àtte ndax dagan na walla daganul, bàyyi ko rekk mu dem ñu tanil ko moo gën. Wante bu dee ilmul xayb nag, yonent yee ko moom ak aqtaab yi ak awliyaaw yi. Ndax dara du ca jaas. Bële léeg-léeg mu jaas, waaye rekk am na ñu mu tollool, am na ñu mu tollool. Pour wax la ni yaatal sa dënn farata la, yaatal sa dënn farata la, yaatal sa dënn farata la. Fa wallahi, fa wallahi ma daqa albiladu bi ahliha walakin axlaaq arrijali tadiqu. Waykat ba nee na waatal naa la ci Yàlla, réew tuuteewu ko ba xat, waaye ne jikko góor ñi nag mooy xat.